Amateurs yi, Bachir Production moo wootee le 21 décembre 2025 ca Arène Nationale. Grand combat bu neex, grand combat bu doy waar, ndax ñaari phénomène la boole. Du xam ngeen Dame Junior, doomu Géejawaay, ndaanaan bi, bu feccee mu neex, su waxee mu neex. Moom la Bachir Production jël daal di koy boole ak Siteu bu Ngor, doomu Ngor, Almadi Trawo, xale bi nga xam ne caac kese la. Waaye mbokk yi, yemuñu foofu. Du xam nga Karbala menn mi moo fa war a jàkkaarloo ak Mbaytin dun bu Faas, jàkkaarloo fa ak Jokkel Sëy Jàmbar, dina fa jàkkaarloo ak Mbay Xaada Caatu Jolof, jàkkaarloo fa ak doomu Yoof, ak yeneen cinq combats préliminaires yu doy waar ci bésu le 21 décembre. Sponsor ya, Bachir Production ne 1xBet mooy sponsor leader, Tampico, King Boisson ak Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs, loge ba mu ne 6000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct la ci Lutte TV. Kon gars yi, lamb jaa ngi noonu le 21 décembre ci Arène Nationale, bu leen ko kenn nettali. Ñu ànd ci nag ak Bachir Production.
Maa la wax loolu, mbokk yi. Grand combat baa nga noonu, mbokk yi, ci diggante Sene, mbokk yi, Sene la ki nga xam ne mooy Boy Ndiaye. Mbokk yi, Boy Ndiaye moo waree Parcelle, waaye mbokk yi, Sene moo jógee Grand Yoff. Mbokk yi, ñoom ñaar ku ne jëli naa la, jëli naa Sene, jëli naa Boy Ndiaye. Lamb ji kon sama lamb la.
Kon ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñu ngi lay ñaanal loo mën ren, bu déwénee Yàlla nga mën lu ëpp loolu. Borom xam-xam nga.
Mbokk yi, ñu ngi noonu di leen waaj a présenté.
Ñi nga xamante
Ñu ngi noonu di leen waaj a présenté, mbokk yi, ci diggante Sene ak Boy Ndiaye. Mbokk yi, Sene bu ndaw, ñoom naan di faala kondi, ñoom Papa Bari Bari kondi, Grand Yoff gépp kondi. Waaye mbokk yi, xale yi yor panaal yëpp, Boy Ndiaye la ñu àndal. Sene bu ndaw, waa Grand Yoff yëpp moom la gunge.
Wure mu dem na kër waxi mag dem na ngay tàlli.
Lu waay doon jaay léegi, lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Bés bu rëy. Présentation
Dëgg la, maa la wax loolu, mbokk yi. Maa la wax loolu, mbokk yi, sigil. Mbokk yi, diggante sigil la. Sigil mi yow lu ma yóbbul man. Mbokk yi, diggante Sene la ak Boy Ndiaye, mbokk yi, mooy grand combat bi. Bamba Milano moo ni fi woo. Mbokk yi, Sene moo ngem lu son di mel ni Zarko. Xale yi Grand Yoff léegi ñëpp Zarko la ni nuru. Dañuy diwoo suuf, ngemboo seen ngembul son, ñëw di nappe. Mbokk yi, Sene ngi noonu, moo ngemboo ngembulu son li. Waaye mbokk yi, Sene ngi noonu. Mbokk yi, Sene la ak Boy Ndiaye. Mbokk yi, xale Parcelles yi ñu ngi yëngal. Mbokk yi, Sene moo ne woon ginnaaw, waaye Boy Ndiaye la nu jàkkaar loolu. Arbitre bi moo ngi xool Boy Ndiaye ba xam nii na wala niinu. Sene dal di ko da ngay fomp suuf si. Maa la wax loolu pour boo leen yeggee suuf ñu mën a xam kan moo tax. Lii luy preuve lay doon, moo waral ñu lay fomp loo suuf yi avant combat bi. Maa la wax loolu, mbokk yi. Xool nañ leen ñoom ñaar ba noppi, mbokk yi. Bamba Milano moo nu fi woo, mu doon grand combat, mbokk yi, diggante Sene ak Boy Ndiaye. Mbokk yi, Sene dama ko jëlee avant combat bi, waaye Boy Ndiaye tamit jëli naa ko avant combat bi. Ñoom ñaar kenn ku ne wax ay bal. Mbokk yi, arbitre mu ngi waaj a soufflé ci diggante Sene la ak Boy Ndiaye. Bamba Milano moo nu fi woo. Boy Ndiaye moo ngem lu ñuul la jàkkaarloog ñun, waaye Sene moo ngem lu zone li wan nu ginnaaw. Arbitre mu ngi leen di wax li lamb nu ngoog, li lamb bañ. Arbitre mu ngi leen di wax coup de sifflet moo leen di boole, waaye coup de sifflet moo leen di tàqale. Mbokk yi, arbitre laaj na leen pare nga, laaj na siisi. Mbokk yi, tey ci bisub 13 décembre fii ci Arène Nationale, drapeau Bamba Milano mu ni foo. Waaye mbokk yi, arbitre soufflé na. Sene moo nu wan ginnaaw, Boy Ndiaye la nu jàkkaar lool. Mbokk yi, ñaari xale ñu ngi déglante, round d'observation mënu cee ñàkk. Mbokk yi, Sene ñaan na, tibb na tàkki, waaye mbokk yi, Boy Ndiaye kabar na ko. Ñaari xale yaa ngi noonu. Attention, Sene bu ndaw, Boy Ndiaye. Sene bu ndaw ak Boy Ndiaye. Mbokk yi, Sene bu ndaw, Boy Ndiaye. Sene bu ndaw ak Boy Ndiaye. Grand Yoff ak Parcelles la. Mbokk yi, ñaari xale yi ñoom ñaar ñëpp mobilisé. Mbokk yi, Sene bu ndaw, Boy Ndiaye. Ah déedéet, Boy Ndiaye cakkaas na. Sene bu ndaw replié wu na. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, ñoo ngi damante baaraam. Laa ilaaha illallah, ñoo ngi damante baaraam. Mbokk yi, ñaari xale yi jàppante nan, yoroon jàppante nan, jàppante nan. Sene bu ndaw, est-ce que jàpp bi baax na ci yow? Ah, Sene door na, génn waa coup de dégagement, génn ko. Ah, Sene ngi door, Sene ngi door, mbokk yi, waaye Boy Ndiaye mu ngi replié wu. Arbitre sëggal may nu tuuti. Arbitre, Boy Ndiaye, mbaa ku yooyu nga jël baax na ci yow. Boy Ndiaye, ku yooyu nga jël, est-ce que baax na? Boy Ndiaye, est-ce que ku yooyu nga jël baax na? Attention Sene bu Ndaw, attention Boy Ndiaye, attention. Laa ilaaha illallaah, boy bi cadré na ko. Maa la wax loolu. Jàppante nan Sene bu Ndaw la ak Boy Ndiaye, mbokk yi. Attention Sene bu Ndaw ak Boy Ndiaye, baa doo daanu. Laa ilaaha illallaah. Ey boy, lambi xale la. Mbokki, ñaari xale yi ñu ngi bëri, remplir na seen contrat. Maa la wax loolu, mbokki, xeex nan, jàppante nan, mais Sene bu Ndaw, est-ce que xeex bi gënu laa arrangé? Mbokk yi, arbitre may ñu tuuti rek, may ñu tuuti rek. Maa la wax loolu, mbokk yi, ñaari xale jàppante nan, waaye Boy Ndiaye daf mel daf ko bëgg manœuvrer Sene bu Ndaw. Est-ce que loolu di Boy Ndiaye di am, est-ce que wóor na? Loolu Boy Ndiaye di am, est-ce que wóor na? Attention Sene bu Ndaw, laa ilaaha illallaah. Waaw, Sene bu Ndaw, Boy Ndiaye, Sene bu Ndaw, Boy Ndiaye, Sene bu Ndaw, Boy Ndiaye daan na la. Boy Ndiaye daan na ko, Boy Ndiaye daan na Sene bu Ndaw. Attention eh Boy Ndiaye, yow Boy Ndiaye daan na Sene bu Ndaw, Boy Ndiaye daan na Sene bu Ndaw. Waxoon naa la ko, Sene bu Ndaw xeex bi la am. Sene enregistré na première défaite, mais li mooy lamb, li mooy lamb. Maa la wax loolu. Boy Ndiaye ngoogu, Boy Ndiaye mu ngi noonu, Boy Ndiaye mu ngi noonu. Mbokk yi, xale bi ngeen gis ci deretu Ale ma jigéen Ndiaye la bokk. Mbokki, xale bi Ba Ndiaye magam la, xale bi Abdou Ndiaye magam la. Mbokki, xale bi bii mooy première défaite du Sene. Lamba mel noonu. Teg xale bi daa bëgg a teg seesam de, daa bëgg a teg seesam de, xale bi daa bëgg a teg seesam de. Boy Ndiaye daan na ko. Maa la wax lu mel noonu, maa la wax loolu. Waaw, bili nga am, xale ba bili nga am na, xale ba bili nga am na. Mbokki, kookoy Boy Ndiaye. Boy Ndiaye daan na seen jël bu rëy. Maa la wax loolu. Tey Grand
Grand Yoff sax amuñu woon fekk mbër.
Waaw, xoolal xale yi Grand yi fa am na lu leen métti, découragé nan, mais lamb la, sport la.
Lamb sport la.
Sport a mel noonu, lamb a mel noonu, sport a mel noonu. Xaaral ma dem jëli booy bi mu ñëw wax. Maa la wax loolu, mbokki, Boy Ndiaye mu ngi noonu, am na ndam lu rëy ci kaw Sene bu Ndaw. Nee naa leen Bamba Milano mu ne fi woon. Bamba Milano mu ne Sene enregistré na première défaite am. Day métti nag, day métti. Jour bi nga war a fanaanoo sa première défaite dafay métti.
Daa métti.
Guddi gi dafay yàgg, mais lamba mel noonu, lamba mel noonu. Dégg naa Mbaye Guèye, dégg naa sunu papa Mbaye Guèye wala sunu maam Mbaye Guèye dafa, dégg naa Mbaye Guèye bu Faas dafa musa si Sëñ Fallu.
Waaw.
Ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma bañ a daanu. Sëñ Fallu ni ko kon bàyyil.
Bàyyil kay.
Maa la wax loolu.
Waaw, ku bañ a daanu kay bul bëre.
Loolu la ko wax. Dégg nga, boo ko yaakaaree de, xale yaa ngi noonu. Sene am na lu ko miti, ñoom Papa Bari Bari ñu ko yóbbu. Sene bu Ndaw am na lu ko miti, enregistré sa première défaite dafa miti. Xale yaa ngi koy tàccu. Njom ak njàmbaar rek la wane, njom ak njàmbaar la wane. Ñëwal nii, Boy Ndiaye ngoogu, Boy Ndiaye ngoogu, kaay kaay, lan la? Ñëwal, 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 ñëwal. Eh, li nga bëre lan la? Li nga bëre lan la, Boy Ndiaye?
Ah mais lamb nii la moo demee. Ginnaaw ba sant Yàlla si loolu si yoon tamit, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax, sant gars yi si jàppoon bu baax a baax. Waaw, di sant Yàlla nag, Yàlla moo ñu may ndam quoi, ñu mënuñu dara.
Ma seet si la Nga ne maa ko ëpp doole.
Waaw. Non, gars yi xam nga rek comprendre woon quoi. Wax naa ko naa may Pokola, man dama lay may nga tuuse, loolu ma daabee dama lay daan.
Mais mobilisation.
Mais eh. Dafa ma dara, dafa ma dara, dafa ma dara.
May leen ko mu wax ba pare.
Dafa ma dara ndax bés bi tey.
May leen ko mu wax.
Lii laa soxla woon quoi, doo ma ko jaay sama bopp.
Amul combat.
Mais maa ngi sant bu baax sama mag Baylaat.
Waaw, Baylaat Ndiaye.
Baylaat Ndiaye sonn na si combat bi ak liif.
Lépp moo ma ko def.
Liif mi quoi, jaay na lamb ji. Non, dama gaa jox sama morom bi. Eh, du ma laaj genn, man champion la. Bi mooy sama septième combat, am six victoire, benn défaite. Waaw, kon ci xale bu ndaw moo ba mu duggee si lamb yàggul, kon dama kaa jox si champion yi, dama bëriwaat ak benn booy.
Arbitre soufflé, nga wuti sa adversaire rek, moo gëm ni boo ko jàppee mu jeex wala la.
Doole yemul, dama sonn si lamb dama si sonn de. Di sant sama ma xuja ak Serigne Gueye. Waaw, mi was yëpp sant naa leen bu baax a baax.
Loolu si xam Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye nañ ko jàppale.
Waaw, di wax Alburax, Alburax seen journée bi ñëw nañ ma si dugal. Waaw, seet si leen, seet si leen.